Ba ngeen ne ko jàkk xam ne xam-xam rek mooy téem Serigne Cheikhouna Diop Xasida, Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Touba. Tey nag ñu fas yéene ñëw waxtaanee waxtaan yu fasantikoo jëm ci actualité, waaye jëm ci mbirum ñaan yàlla. Ki nga xamante ne moo di Azoura Fall daal nañ ko may liberté provisoire. Tey nag ñu fas yéene ci xuus bu baax a baax, ànd ceeg Serigne Cheikhouna Diop Xasida, Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Touba. Serigne bi, ñu nuyu la, di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi.
Waaw, jërëjëf Serigne Modou, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jiital ci sunu naag sunu ziar nag, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool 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 tànd ko wér. Di ñaan itam sëñ Amdi Fall, xalifa Cheikh Ibrahima Fall, mooy mu yàgg fi lool tànd ko wér. Di leen sant bu baax yéen waa Actu Média SN ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne chaque jour yéen a koy taxaw di ko jëmee ci réew mi ak sunu jëmm yu xew yi. Di ñaan yàlla na nu yàlla waxtoo te dégloo leen. Di gërëm bu baax waa Kabine Nooru daay leen gépp, di wax jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi, en tant que patriote, nga amal taxawaay bu yaatoo yaatu jëm ci li nga xamante ne moo di parti bile di PASTEF. Tey boo gisee weesu li nga xamante ne moo di mbirum ki nga xamante ne moo di Azoura Fall, ba tey jii lañ doon amal ab atem, moom mi di Azoura Fall, nga gis yéen patriote yu bëree bëree bëri bëri jug jëm ci bile atte ak tamit liberté provisoire bi nga xamante ne may nañ ko ko. Tey ji daal coow li yëngu na, buñ ko mënee wax.
Waaw, xanaa première rek di sant premier ministre Ousmane Sonko ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne chaque jour mi ngi koy taxaw di ko jëme ci Sénégalais yëpp, waaye di ko jëme ci rawatina ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom xeex bi. Sëñ Modou, loolu nag daa bari ay jàngat yu am solo tamit. Balaa loolu rek, ni ma ko njëkk di waxee, li waral acte bi itam kenn d'accordu ci, muy jëmmi saaga. Amal saaga moom damay wax ne ki nga xam ne aw yaramam daa neexul sax mu simmi ko ba ñëpp gis ko mu di ko def, taxul ma ànd ak moom. Waaye nag balaa loolu dañoo war a njëkk a jàngat kan moo njëkk a saaga réew mi, kan moo njëkk a boole Sénégalais yëpp saaga leen. Saaga weesuwul Sénégalais yëpp dénk la am réew, nga ne la da nga ñu ko yoral ci nangami at, at ya nga xamante ne si maam moom leen nga ko moom nga leen ko waroon a yoral, at yooye jeex, maanaam nga bëgg a taxaw yokk bam jaral la nga jaar ci kaw ay bakkan, bam jaral lu baree bare, loolu aw saaga la. Barki dem rek Macky Sall ci jëmam, wa ilaa doomi Macky Sall ci jëmam saagawaat na Sénégalais yëpp. Ndax saaga Sénégalais yi weesuwul sis jàkkaarloo ak yow, convoqué la, woo la, wuy ji woo. Waaw, loolu aw saaga la. Beneen bi tamit, dañoo war di bàyyi xel ñi nga xamante ne si maanaam Macky Sall daf leen a jàpp tëj leen ci kaso bi bi mu fi nekkee, ñii mu jël seen ay cër, maanaam ñii mu yàq seeni ngóora ba maanaam dañuy dox ni ci àdduna, waaye ci seen dund, ci seen am xel jëriñutuñ dara ci kaw suuf. Nga xam ne bu xaru daganoon am maana def nañ ko bu yàgg. Su ko defee itam ñu xool ci ñi nga xamante ne si tey ba maanaam ku mel ne Azoura Fall mi rek bi muy dugg ci kaso bi dugalaale fa ak wér gi yaram. Bi mu fay génn nga gis mu génnaale tànk bu damm, net day xeeti torture yu metti yoo xam ne dund na ko. Ku mel noonu tey bu génnee, maanaam bu saagaa, bala ñoo dikk ci saaga yu dëggantaan, dañoo war a xool lan lañ ko def, lan moo ne ci xolam, maam lan moo tax mu fees, maam boppam am xelam wala xolam fees ba tollu foofu ba nga xam ne moom jàpp na ne saaga rek moo war a mën a saafara mbiram. Kon genre yu mel nii maanaam dañoo nekk ay victimes yoo xamante ne si buñ leen comprendre wul ci seen àdduna rek, maanaam mën nañ fee jaare def lu ñu war a def, wa ilaa ñu xaru, wa ilaa ñu dund dund yu metti yoo xam ne mën nañ cee jaare sax quitté réew mi spécial. Su ko defee nag acte yooyu nga xam ne moo xewoon, boo ci sa tànk demuwul wala tëjuñ ci sa doom wala yow tëjuñ la ci, pour nga xam gravité bi dëggantaan du yomb. Ousmane Sonko itam boo gisee mu mën a déplacé wu këram dem seeti ko, maanaam daf ko dund diggante bi mu fa nekk, maanaam xam na ne lu metti la Sénégalais yi di dund ci biir kaso bi. Te it bu fa demaatee nii dana ko gën a xamaat, Te bari na ñu fa nekk ñoo xamante ne si amaana réew mu ñàkkoon a jaar ci yoon rek moo leen fa dugal. Di ko wax itam mu gën a bàyyi war xel ci ñooñu bu baax a baax. Waaye daal li wéte wóor mooy man li ma jàpp te loolu mooy dëgg, Macky Sall moo njëkk a saaga Sénégalais yi, ndax moo njëkk a trahir Sénégalais yi, moo njëkk a war Sénégalais yi, moo njëkk a taxaw di xeex intérêt boppam, di xeex intérêt boppam, di xeex intérêt boppam, bàyyi Sénégalais yu bari dee ci, ay Sénégalais yu bari damm ci, ay gendarme ñàkk ci seeni loxo, ay gendarme kenn ñi ñu jàpp ci ay gendarme yóbbu leen, maanaam kenn xamutul fu ñee. Yooyu yëpp intérêt mag sa maanaam intérêt moo taxoon mu di ko xeex, mais intérêt réew mi tax ko woon di xeex. Ndax
Yeneen patriote yi nga xamante ne gis nañ leen ci combat bi nga xamante ne ñu ngi koy xeex jëmee ci Azoura Fall, gis nañ ne wala boog bu ñu mënee déglu ci seen ay kaddu yoo xamante ne dégg nañu ko, ñi ngi wax ne kii di président Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye neen dañ leen seetaan ñoom patriote yi.
non, du question de seetaan. Xam nga dafa am ay patriotes yoo xam ne, ay quelques patriotes yoo xam ne ñu baal ma, waaye seen wax daa xaw a bari tamit. Gis nga xeex bii boo demee ba jàpp ne maanaam yow dara nga ci rek, maanaam génne nga ci sa bopp wala doontoo ci dara tey googu. Ndax fi mu ne maanaam li nga taxaw di ko wax daa bari ku ko dund fukk ba noppi ne cell. Bu dee alal joo ci def, bu dee sa kii génn ci di manifester joo ci def, bu dee sa temps boo ci def, bu dee sa cër boo ci ñàkk, bu dee lu mën di doon. Te Ousmane Sonko mi nga xam daa jël mboolem victime yi def leen ci bureau heure bu xëyee jàkkaarloo ak ñoom, xam ne Sénégalais yii kat ñoo xeex, ñu nekk ay martyr, maanaam mu di leen taxaw ci seen waajur ci liñ fi bàyyi ci gannaaw. Kooku moo bu wax bu ndam waroon a am, moom moo waroon a njëkk a ndam. Nañ bàyyi génn naan Diomaye dafa war a recevoir wala Sonko daa war a def lii wala nangam. Wa ilaa yow ngay taxawee di wax waxin woo xamante ne si maanaam ku la gis day jàpp ne yow yaa xeex xeex bépp. Yàlla xam na ne boo xoolee xeex bi bari na ñoo xam ne niñ ci sonnee ci seen alal ci seen lépp te kenn mësu leen gis ci média ñuy wax. Non, man sax mën naa ne man naa am du ma ci kenn moom, waaye nag xam naa ne damaa xam ñu baree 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 bare ñoo xam ne maanaam seen ay alal, seen temps, seen lépp maanaam dañ koo jël def ko ci te ba nii kenn mësu leen a gis ci média ñuy wax. Kon nañ bàyyi maanaam saa bu lu mel ni amee ñu taxaw naan di jiitu état ci làmmiñam wala di jiitu état ci mbaram. État kenn du doxale ak moom noonu. Maanaam président de la république wala premier ministre, yow waroo taxaw sax naan ko jaaral nii, yow seetaan ko rek nga xool. Gis nga loolu su nekkoon ne maanaam saa bu mbir amee dañuy toog la ñu xool, bari na njuumte yi am tey. Asura bi ñu ko tëjee, xool tey ay ñu bari ñoo xam ne dañoo yëg saari génn di dal ci kaw Asura te xamuñu Asura fan la, maanaam Ousmane Sonko fan la Asura toll, parce que toll ci moom, parce que daf ko dund ak moom, daf ko dund ak moom. Asura itam ñu di ko ñaan, ginnaaw bàyyi nañ ko, na bàyyi wax ji, na bàyyi wax ji, na bàyyi wax ji. Dafa am lu ëpp solo loo xamante ne si maanaam boo ko xeeb, lu am solo loo xam ne boo ko xeebee rek maanaam leneen loo jàpp ba jàpp ne loolu lu am solo la, naan ay président bi damaa recevoir rek nekk fii di wax ak di waxe sañ-sañ ak di waxe dënn ak yooyu yëpp du dara. Yow fi mu nekk nii da nga amoon benn affaire boo xam ne lenn lu ko gën a rëy amut, mooy maanaam yor drapeau bi, maanaam fuñ la gisee, fuñ séenee drapeau bi rek ñu xam ne Ousmane Sonko ñëw. Maanaam loolu noonu jëmam dara gënu koo rëy. Maanaam message boobu noonu jëmam moo gën a fort sa làmmiñ wi, moo gën a fort taxaw site internet yëpp dëpp la ngay wax, moo gën a fort nga nekk ci média bi di wax. Dellul ci loolu nga ne woon. Ñun loolu lañ lay ñaan quand même. Waaye nag taxaw fii di wax ak ku wax nga génn tontu ko, ku wax nga taf ko, ku wax nga génn waxee ak moom sañ-sañ ak loolu dafay nuru ne maanaam yow da ngay xeexe dooley Ousmane Sonko wala da ngay xeexe dooley état wala nanga wala affaire wala da ngay war a ne jege nga jege kii bi.
Dëgg la.
Incha allah.
Jërëjëf, kii mooy Serigne Cheikhouna Diop borom cabine Nourou Darayni. Nee naa leen kuy làqatu du ñëw ba ci kanamu gendarmerie daal di fay dëkkee di fa liggéeyee. Serigne Cheikhouna Diop mi nga xamante ne tabarkàlla mi ngi ci social yi, jëmm ji ngeen ne ko jàkk xam ne faj aajo mooy yitteem. Dañuy daal di ñëw nag ci li nga xamante ne jaam ni yitte woon nañu ko lool, fu nekk waaye dafa bàyyi ko di ko wut si, muy garabu kàttan yi. Day jéggi sax nag ndox, maanaam dem ba ci yeneeni réew, ñu bari di ko sàkku si ci Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Tuubaa. Mais Serigne bi jamono ji garabu kàttan yi buñ ci duggee tey ak ni ko nit ñu soxla.
Waa sëñ Modou, xam nga feebaru niw kattan dafa bari doomu aadama yoo xam ne daf leen a sonal. Daa bari ñoo xam ne bu ñuy sëy dañuy gaaw a daanu. Am ñoo xam ne seen maniw daa formé wul.
Bari ci ñoo xamante ni si maanaam seen awra itam day dellu. Tey nag ñoo ni benn pommade bu am solo. Tey sax benn bi lañ indi, muy bi nga xamante ne si maanaam boo ko utilisé booy sëy doo gaaw a daanu, te day yokk sawara te daf koy dëgëral tamit. Moom nag garab la goo am solo goo xamante ne si yombul yombul am. Damay faral di wax ne itam nii ma ko defaree, su ko nit ki gisee daf koy xeeb. Waaw, moom garab gi. Waaye ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, képp koo xam ne da nga ko utiliser, maanaam 3 fan jàpp 4, am daf lay faj. Maanaam néew daanu daf koy di gaaw a daanu ak néew kattan daf koy dindi ci yow ba mu set wecc. Garab gi itam damay faral di wax ne boo ko jëlee immédiatement da gis résultat, ndax boo ko jëloon nii toog une heure de temps jaxasoog sa soxna, sa soxna dana bég ci yow. Tey maanaam li ñuy wax gaaw a daanu wala yooyu du la dal. Tey jëpp jigéen joo ci jaxasool maanaam da lay na mat, maanaam day mel ne da ngay mel ci moom noo xamante ne si dootu la dootu, maanaam pour mu mën laa muñ wala muy gëj a nekk ak yow dootul yomb. Moo tax pommade bu am solo boo xam ne faral di wax ne saa bu ko nit gisee jëlee itam amu ci résultat, bu ko neexee mën na ko indiwaat ñu delloo ko xaalisam. Ñun ñoo ngi fii ci cabine Nour Darayni Touba Aliya ci gendarmerie bi incha allahu taala. Waaw, am nañ fi itam ay pommade yoo xamante ne si su nekkee ne jigéen gi buy sëy da dul tooy, way laa du ci yëg bànneex, way laa moom it day gaaw yëg boppam it yooyu, wala du nekk ku yëg boppam, ñoo xam ne gaaw ñoo yëg seen bopp tamit su ko utilisé, way laa mu nekk jigéen joo xam ne du tooy itam su ko utilisé, yooyu yëpp daf koy dindi ci moom incha allahu taala. Waaw, yooyu yëpp pare na sax, mais ci biir dama indi woon benn bi rek pour présenter ko yëpp incha allah.
Tabarkal sangatu dimanche yi ñoom it foo waay nekk di bàyyi ko di fa ñëw, sangat yooyu nga koy def gratuite, di sangat yu ama am solo yoo xamante ne dafay jëm ci rab, waaye di dindi li nga xamante ne moo di def defu yaram. Sëriñ bi, sangat yi am na solo lool, ñëpp nga koy coow de.
Waa sëñ Modou, xam nga sangat dafay lu am solo ci mbirum doomu aadama. Dañuy wax ne suuru, sangu, sikkar, saraxe yii ni jenn doomu aadama joo xamante ne si maanaam mën na koy def ba noppi di des ginnaaw, wa ilaa ñu lay dimbali, wa ilaa ñu lay yërëm, amut. Surtout càngaayul sunguf. Sunguf itam dafa yàgg ca fam àndee ak doomu aadama. Moo tax dimanche du jot dañuy defar ay sunguf yu bari ci sangat yoo xam ne day ubbee, sangat yoo xam ne day raxas aw yaram. Noonu lañ ko defee itam ci alxuraan yëpp, ñu togg ko defar ko ba mu yegg, nga xam ne jëpp doomu aadama joo xam ne da ngaa sànc sa bopp ne da ngaa tëju, wala da ngaa yàqule, wala sa mbir daf laa dox ba ci yàgg mu taxaw, wala da ngaa nekk nit koo xam ne yow mënoo am dara wala mënoo dajale dara, yooyu itam soo ñëwee dañ la koy dindil incha allahu taala. Dañ lay dindil saw raxas saw yaram, dañ lay raxasal saw yaram ba mu set wecc, ñu jox la garab yoo xam ne daf lay ubbi ci say mbir, nga di ko sangoo, maanaam say mbir di neex, ngay man de mos di am dara incha allahu taala. Chaque dimanche nag garab yooyu dañ koy maye fii gratuitement. Même su nekkee ni itam jigéen ji dafa taxaw lu yàgg mënta sëy, mënul, maanaam mënta sëy, su ñëwee dañ ko koy dindil moom it ak lu ko mën a téye. Su nekkee itam nit ki dafa taxaw dafa sëy lu yàgg mënta am doom, mooy koo xam ne dafa mës am doom, wa ilaa ki nga xamante ni si maanaam bi mu amee benn doom toogaat na lu yàgg mënaatul am doom, kooku su ñëwee incha allahu taala garab yi ñu koy jox su ko utilisé, muy utiliser muy góor muy jigéen, dafay dan ci moom ba set wecc. Loolu nag chaque dimanche dañ koy def fii ci Touba Aliya ci gendarmerie bi, fii ci cabine Nour Darayni. Boo tax gendarmerie boo xoolee sa penku rek yaa ngi jàkkaarloog cabine Nour Darayni. Su ko defee tamit dimanche bu ne 10 heures la ñuy tàmm ba 17 heures, dimanche bu nekk 60 personnes rek la ñuy jël incha allahu taala. Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kii mooy Serigne Cheikhouna Diop, borom cabine Nourou Darayni. Waaye sëriñ bi nag, dernière question rek, mu mel ne cabine bi buñ fi ñëwee gis nañ fi ay changement yu wutee, sëriñ bi.
Waaw, xam nga bépp liggéey moom bu mën di doon rek suy dox, nit ki di ko gën di teg ci aw yoon, ala kulli haal changement daf ci am. Changement yi nga xam ne mooy am nag, maanaam résultat yi nga xamante ne si yaa ngi koy am ci jëflante bi ngay jëflante ak nit ñi moo koy waral. Noonu ma ko waxee itam, quand même dinañ fi liggéey ay nopp yu gaaw, koo xamante ne si maam sa jëkkër daf laa woon ginnaaw, wala sa soxna da laa woon ginnaaw, wala da ngaa nekk ak nit dem ba ci yàgg mu war la, yooyu yëpp danañ ko fi def. Bu nekkee itam nit ki dafa soxla lu jëm ci wàllum seet wala listixaar, yooyu yëpp itam dañ ko fi liggéey incha allahu taala. Su nekkee itam nit ki dafa soxla lu jëm ci wàllum ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, ulcère wala même mauvaise haleine, kooku dañ koy dindi ci 2 fan. Ke borom gimiñ nga xam ne day xeeñ, dafa am odeur, yooyu dañ koy dindi incha allahu taala. Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ki mooy Serigne Cheikhouna Diop, borom cabine Nourou Darayni. Cabine bi gëj naa fi, waaye bi ma nee tëll gis naa ne changement am na fi, ndaxte Da ngay gis ñi beru fee di liggéey noob, ñee nekk ci ay fas, ñee nekk ci leneen ak leneen. Tabarkàlla, ay secret la, bëgguma ciy dugg. Kii mooy Serigne Cheikhouna Diop, borom cabine Nourou Darayni. Mbokk yi, numéro yaa ngi noonu di affiché ci li nga xamante ne moo di barre écran bi. Képp koo xamante ne noob yitteel na la, wala li nga xamante ne moo di seet, wala sa nga bëgg sa yaram li taq-taq yi nga xamante ne mi ngi ci dañ, jokkool ak Serigne Cheikhouna Diop, borom cabine Nourou Darayni. Mbokk yi, dañuy daal di teg sunu baaraam foofu.
Waaw, sëñ Modou, fi may daanee la sama kàddu rek, dafa bari werd woo xam ne dafa am ñoo xam ne dañuy faral di dem ci internet bi di ma ko laaj, muy werd bi nga xam ne dafa bawoo ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu nekk werd woo xamante ne si itam bari na ci kilifa yi nga xamante ne si maanaam ay boroomi kurus lañ, dañ ko yor di ko doxal. Mu nekk werd wi ñuy wax siru dirham wa dinaar. Werd woowu la werd woowu werd la woo xamante ne si képp ku ko yor, barke alquranul karim, doo jamoon mukk ak ñàkk wala banque wala xeet yooyu. Maanaam itam da ngay dimbalee waaye kenn du la dimbali. Man de ñi nga xam ne xam naa ñu yor ko, ñu ay kilifa, moo mënoon leen a lim tudd seen ay tur, wala lancé foo leen fekk dañuy géejal tey dañuy dimbalee tey ñu ràññi ko lay doon. Ndaw ñi nga xam ne gis naa leen itam ñu yor ko di ko doxal, kenn koo xamante ne si da nga ci gis di ko yërëm amul. Werd woowu nag moom lañ leen bëgg a baaxee tey, def ko addiyee Xaadimu Rasul incha allahu taala. Werd woowu nag nit ki saa boo koy doxal nga yor ak njàpp te nga doxal ko ba mu àgg te doo wax ak kenn it moo ci gën. Soo ko mënee itam wutal waxtu baax na, soo ko mënta wax wutal waxtu itam waxtu woo ko mën di def, fexeel ba boo koy def ba mu yeggee bu ko dog. Werd bi mooy da ngay def bismillahi rahmaani rahim 19 fois, def alhamdulillahi rabbil alamin 582, def arrahmaani rahim benn yoon, maliki yawmi diin benn yoon, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 19, ihdina siratal mustaqim 19, siratal lazina an'amta alayhim 19, ghayril maghdubi alayhim wala dallin amin benn yoon. Su ko defee maanaam nga tëjee ko salaatu ala nabi. Wallahi wa rabbil kaabati, képp koo xam ne yaa ngi doxal werd wii, maanaam di nga bari xaalis, da nga amug wér, da nga gudd fan, da nga mucc, te saw askan kenn du la ci dimbali.
La ilaha illallah. Mbokk yi, Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Tuubaa mi ngi noonu. Defe naa tur wa wuyoo na ko, ndaxte jël na secret boo xamante ne ci ku tedd ki la bawoo di Serigne Touba Xaadimu Rasuul, jël ko may ko mbokk internet yi nga xamante ne ñoo koy bàyyi xel, waaye tamit di ko topp ci TikTok bi di ko laaj ay secret. Kon mbokk yi, mbir maa ngi noonu. Serigne Cheikhouna Diop borom cabine Nourou Darayni mi ngi fii ci Touba Dakar. Boo ko soxlaa, numéro yaa ngi noonu ci barre d'écran bi. Mbokk yi, dañu teg foofu sunu loxo, bu nu dellusee mu gën fee neex. Jërë ngeen jëf.